Bayit yi mi ngi tàmbaloon ci mu ne: fi tax naa fi ku ndokkeel ci Allahu mi ahad, te leeram bi Yàlla nay gën di kaw ruuxu Sëriñ Tuuba. Ci feeñu Sëriñ Tuuba la sa cant sotti ko, nde moo xeex ñu bokk suñu xol yi askey Sëriñ Tuuba. Dëggug Yàlla mooy xas doom, nde ruuxub yoneen la ngëp, di roy jikko yoon làmboo ba doon tey borom Tuuba. Ki lee dàq buumum njaam far bu wér ci seen xol, defal leen ngëm ak tawhiid, joxoon leen dëkkub Tuuba. Na ngeen xeeñtu am mbooram te ngeen gëstu ak dundam, te ngeen jéem di roy loolee, looloo lay yokku Tuuba. Turam moo di Abdullah wa xadim rasulihi, te mooy secret dundam gi. Jaajëf Sëriñ Tuuba. Ndagam jëmm joojoo doon dëkkub yiw wi ngeen dëkkal, na sellal di seen jàkkeer wi ngeen war di jëm Tuuba. Na ngeen moytu ak ngistal, bu leen joggi kàmbir yi, na ak dëgg fees seen biir, na mooy bàkku waa Tuuba. Sëriñ Bamba ak leeram, ku booful ci ngëm gu wér, du mos mukk ay duusam ni ngëm lan waree Tuuba. Te sellal lu yàggay tax nga am ndam la am gu wér, te cig sopp ngay màndee ci mbëndam mi kaw Tuuba. Ewaay jaam ñi, buuraat leen te ngeen tijji seen xol, këllub xol yi fu mu sànkoo na ngeen war Sëriñ Tuuba. Andax dégg daa booful ci seen këlli nopp yi, ba tax ngeen toogeeg tëx ci ëttub Sëriñ Tuuba? Andax fexe mën naa am te am njub du seey ci noonu? Adéedéet, bu leen am xam lu kàdduy Sëriñ Tuuba. Te am njàngaleem leer lool te set wicc ci sell itam, mu waajal ko ngir dundub sunuy ruux ci biir Tuuba. Mu ndax dëgg gëm xàlloon, mu ndax dëgg gëm xàlloon, muriitam ya jaar ca wéy, ñu di xëy la ciy jubal, danoo soppatul loolee, dañoo réere Sëriñ Tuuba. Mu ndax ngor ga daa feeñal dund gu war ma seeni xol, danoo buddi ay reenam ñu doon bukki Sëriñ Tuuba. Mu ndax téere yam bindoon di xam leeka yar ñoñam, dafay léeb yi ñuy luppoon te léeb sañcutoon Tuuba. Mu ndax tombi leer yooyee mu daa ràbbe ay xikam, dañoo réer ci seen xam-xam te doon mos setu Tuuba. Lu tax mbewte wal seen xol ba muy naaw ci jaww ji réer, ba tax kersa nar fee jeex ak rus Sëriñ Tuuba? Lu tax ay xayaal fees dellu seen yuuri bopp yi, te ak làmbu daj doonoon liggéeyub Sëriñ Tuuba? Andax diine daa feeñaat te wuuteeg di ngeen xamoon, ba tax ñépp gental ngir ma feeñoon ci Sëriñ Tuuba? Ma ndax yor sa buumum njaam di yeew mel ni cëkki dof la Sëriñ Bàmba teeroo woon ñi sañcoon dëkku Tuuba? Moo ndax ji xolub jaam yi ci toolub ngëlëmte yi, andax loolu mooy delloo njukkal ruuxu Sëriñ Tuuba? Lu tax wax gënal leen jëf ba far suuf si mëdd leen, ba kenn yéegatul jëm kaw te kaw doon Sëriñ Tuuba? Andax lambi jëf daa jeex mu des nett lee ka wax, ba tax tey ku ney bàkkoo la maamam jëfoon Tuuba? Andax riir wi ak jal-jal bi day seeni nattukaay, te leer lool ne am riir day du junjub Sëriñ Tuuba? Lu tax koo ci xool tey jii mu doon néew bu jug di dox, te ak dund feesoon dellu waa kër Sëriñ Tuuba? Andax xàll wam xàlloon muriitam yi jaar ci wéy, danoo sakk yoon woowee ubbil ñand waa Tuuba? Lu tax ngàññatum tawhiid ma daa topp seeni xol, xetam képp feeñul tey te tawhiid ci Sëriñ Tuuba? Mu ndax leel sa lumbu xol ñoxum nax su muy wëndeel ci mbooleem xuri bànneex, andax mooy sagu Tuuba? Andax jaamu duniyaa bii la nam moon mu yomb leen, ba tax koo fi tax ay at di wër portaxub Tuuba? Lu tax ngeen ne tey jii rek te tey nekk takk ndeer, te ëllëg di leen jëmmal ci dunduk Sëriñ Tuuba? Andax kon da ngeen dul toog xalaat roox yi boof ci yéen, ne ak dund daf cee war te mooy xas Sëriñ Tuuba? Te loolu lii de kennal Yàlla wéetal ko seeni xol, ba seen biir di yëg leeram li lee tax ñu gor Tuuba. Ñëwaat leen ci ak laab kon akuk sell bàyyi war, taxaw temm ci sellal ba ñuy fekk Sëriñ Tuuba. Jiwaat leen ci Alxuraan jiwu xol yi tey ñoŋal xasiidaam yi, ndax am ko taxul woon mu des Tuuba. Xasiida yi day yar xel, di leeral xolub murit, te day rocci say ñawteef nga far yor melow Tuuba. Da lay dëbb ay xam-xam nga cay jéggi ay xikam, te day yéegi sa ruux tam ci ruuxuk Sëriñ Tuuba. Ku koy jàng tey sellal melaw mag ña jiitu woon, la lay sóob nga doon tànneef wu am cër ci Sëriñ Tuuba.
Te day womatit sag ruux ci ruuxu Muhammadu, te loolu lépp yaa ngi koy am ci barkeb Sëriñ Tuuba. Ci kaw nag ki koy jàng na sellal xolam bu wér, te muy jàng ngir Yàlla ak Yonent bi ak Sëriñ Tuuba. Bu koy jàng ngir aw tur, bu koy jàng ngir nga siiw, bu koy jàng ngir ngistal, na ngistal lu Sëriñ Tuuba. Bu koy jàng ngir nit ñi di xam fi ci féetewoo, ba lay tudde sax googee jógal tuub te jëm Tuuba. Loolu li tax mu wax ko, bariwaa na ñoo xam ne dinañ féetewoo ab xasida, maanaam topp xasida boobu nga xam ne moom lañ def muy seen xarit, waaye nag njàng ma doon yem ci seereloo ko sëriñ bi ak suñu borom, waaye dinañ fexe ba mbooleem ñan àndal xam ne ñoom de xasida gi mooy seen xarit, ba tur woon leen doon tudde ca xattim sax nga xam ne moom leen seen bàyyi doon tudde ak seen waajur, dootu leen tudde, waaye xasida googu lañ leen di tudde. Nga xam dinañ jàpp ne sax ñoom léegi ñoom far xasida googu ñoom seen jëmm ñoom mooy xasida googu. Moo tax ne bu koy jàng ngir aw tur, bu koy jàng ngir nga siiw, bu koy jàng ngir ngistal ni ngistal du Sëriñ Tuubaa, bu koy jàng ngir nit ñi di xam bi ci féetewoo, ba lay tudde sax googee jugal tuub te jëm Tuubaa. Nde doo Bisri, doo Taysiir, te nekkoo ci des bu tam ne woo ñoom te ñoom duñ yow, te ñoom ñooy Sëriñ Tuubaa. Xasida yi meññet la wu jebbee ci biir xolam, bu leen rax lu bokkul kon ci mbindum Sëriñ Tuubaa. Bu dul woon Sëriñ Tuubaa ci ak ceddo ngeen di dee, du ngeen doon jullit bay doon murit bi saxoo Tuubaa. Ki dee dagg buumum njaam far bu réer ci seen xol, defal leen gëm ak tawhiid, joxoñ leen dëkkub Tuubaa. Rabu dëgg xeeñum neen du jot mukk aw resam. Na ngeen boole seen kàttan ba siggil Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Bamba yelloowul lu sellu te xol yi tey, na ngeen xam ne daa sellul te sellay Sëriñ Tuubaa. Takkaayu gëm ak tawhiid la sun maam ya yéege woon ba am ndam yu duutul jeex, te lii wóor na waa Tuubaa. Te wallaahi buñ tënkoo ci ak njub taroy ci ñoom, balaa yàgg ngeen doon roox yu bégloo Sëriñ Tuubaa. Ni Sëñ Bamba nekkee mbër mu ub làmb yépp tey, ni ngeen war a nekkee mbër yu ngembul Sëriñ Tuubaa. Nde pas-pas bu ànd ak ngor amul lenn lu mënul. Na ngeen boole seen kàttan ba siggil Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Bamba daawul noppaloo koy seral cëram, dundam jépp daf koo jox borom bii ko jox Tuubaa. Lu war kon ñun ndaw ñi xanaa jàjjuwaat bu wér, fasoo doon murit saadix yu déggal Sëriñ Tuubaa. Na ngeen ànd kon booloo te jàppoo ni ay birig, di dénkante dëgg ak muñ akuk sax ci Sëriñ Tuubaa. Na ngeen xam ne duniyaa jii de buuful lu jar di dab, te bakkan ku koy bégloo du am mbég ci Sëriñ Tuubaa. Na ngeen fàgguwaat iimaan te lislaam na wér.
Damay ñaan rek Sëriñ Basiiru ma waxtaan ak sama mbokk taalibe yi, waxtaan boo xam ne yéen sax bokku leen si, yéen kilifa yi, waaye ñoom Sëriñ Cheikh Ndiaye Lo ñi nga xam ne samay mbokk taalibe lañ laa bëgg waxtaanal ak ñi nga xam ne dañ fay teew di ay gan, ñu invité leen te xamuñ sëñ bi mooy kan ak ñun ñooy ñan ak lu ñu tax a jóg. Loolu du ma xaabaabal sax sëñ bi, du ma xaabaabal, du ma wax tamit lu waxuwul, incha Allah du ma wax tamit lu waxuwul. Waaw, ndax suñu borom day wax ni wa fi kulli shay'in lahu aaya tadullu ala annahu waahid. Maanaam dañuy wax maanaam mbir mu nekk buñ sa xalaatee ba seet sa danañ sa gis lu ñu tegtal ne Yàlla rek mooy kenn, Yàlla rek maanaam mooy xakim. Waxaan ni it wa ka'ayyin min aayatin fi samaawaati wal ardi yamurruuna alayha wa hum anha mu'ridun. Bari na ay kawtéef ak i kiimtaan ak mbir yu yéeme yoo xam ne yéen a ngi koy romb te du ngeen si xalaat. Man nag bëgguma loolu dal ñu, moo tax ma bëggoon ñu bokk xalaat tuuti rek si guddi 14 gi nga xam ne moom la ñu suñu borom baaxee li ñu baaxee ngir bëgg ñu. 14 la, ñaar rek fi nekk, àdduna ak alaaxira, lor ak yiw, muy ad-durru wal xayru. Ñun ñëpp liñ bëgg mooy mucc àdduna ak alaaxira si lor yi. Ñun ñëpp liñ bëgg mooy am yiw àdduna ak alaaxira. Suñ boroom si guddi 14 mu tànnal ñu ñaar yooyu, mooy ku ñëw boole ñaari tur yi nga xam ne bu ñu àndee ak moom daf ñuy musal si lor yi àdduna ak alaaxira, xëccal ñu yiw yi àdduna ak alaaxira.
Muy indi 14, muy 14. Daal di jàpp maanaam xijaab, jàpp maanaam wahaab. Xijaab mooy ki nga xam ne moo ñuy yiir, aar ñu, làqu ñu ba lépp luy lor àdduna ak àllaaxira ñu mucc si. Boo calculé xijaab boobu, xaa juróom-ñett, jiim ñett, alif benn, baa ñaar, mu jox la 14, 14. Wahaab mooy mayawaa koñ bi, mooy ki nga xam ne moo ñuy may yiwi àdduna, di ñu may yiwi àllaaxira. Wahaab moomu it, boo jëlee waaw muy juróom benn, nga jël xë muy juróom, jël alif muy benn, nga jël baa muy ñaar, mu jox la 14. Sëriñ bi taxawee taxawaayu ñaari tànk, mooy di ñu musal te di ñu mosal, muy xijaab ak wahaab. Si xereñu suñ borom la defe loolu. Suñ borom tamit kawnuhu hakiman, nekk gi mu nekk maa di ko xereñ, mu wanewaat ko baax a baax a baax ci sëriñ bi, Sëriñ Mbàkke Abdullahi, ci coobareem. Kenn tànnul ñi ko jur, ñi ko jur. Kenn tànnul kañ nga ñëw àdduna. Kenn ku nekk Yàlla moo soob ak na mu ko soobee ak fa mu ko soobee ak ñam ko soobee, mu tànne ko noona. Gis nga guddi 14 gii ni mu tombee woon 14 fan ci mois de février, noonu it la tolloo woon nag 14 fan ci weeru safar. Nga xam ne kon 14 fan yi ci weeru safar ak 14 fan yi ci weeru février dañoo dajewoon ñoom ñaar. Gis nga mbiru suñu borom, 14 yee ci weeru safar daal di yor wahaab bi, 14 yee ci weeru yéefar yi daal di yor xijaab bi, mu ñuy aar seeni pexe, di ñu ci aar. Ba tey ñu xoolaat xereñu suñu borom xakim, turu suñu borom boobu muy xereñu Yàlla gi muy wane ci sëriñ bi mu ñu booleel. 76 yi nga xam ne 1976 jin xam ni ñun si lañ ñëw, si lañ ko gis fii si àdduna. 76, 76 nga teg si ñaari weer. Kon 76 nga ne benn weer muy janvier, ñaari weer muy février. 76 boo si tegee ñaar, lu mu lay jox?
18.
78. 78 moo jàpp mën a xakim, turu Yàlla boobu. Boo jëlee xaa muy juróom-ñett, nga jël kaaf muy 20, nga jël yaa muy 10, nga jël miim muy 40, mu jàpp mën a xakim. Xereñu suñu borom gi feeñaat tamit ci suñ sëriñ bii di Sëriñ Mbàkke Abdullahi, xereñ googu feeñaat. Ba tey Muhammadul Busayri dafa ne Seydina Muhammad bi mu gënee àdduna dafa aj ay bëtam di xool ci kaw. Mu ne wa marma ayni man sahnuhul uluwu al ala, ku ay mbiram nekk ci kaw te léppam war a kawe, nii rek la mën a def su juddoo kaw la mën a xool. Suñu sëriñ bii di Sëriñ Mbàkke Abdullahi, fan la jóge? Ci kaw. Du dëgg? Li ko indi fii suuf mooy jël suñu ñun yóbbuñu ci kaw. Kon moom kaw mooy léppam. Léegi nga jël maanaa tur bi ko suñu boroom jagleel di Hakim, te mooy 76 laa la wax bi mu ñëw fii ci àdduna ñu xam ko ñun, ak maanaa ñaari weer yee di 78 di Hakim. 78 yooyu nga jël ko dal bu ko maanaa kaw, kaw gi nga xam ne fa la dëkk moom, moom ci kaw la dëkk ñoo ko indi fii. Gis nga 78 boobu boo ko dal boo maanaam ci kaw, kaw mooy ñaata? Mooy 26. Xam nga kaaf mooy 20, waaw mooy juróom benn. Boo dar boo maanaam 78, nga dar bu ko nga multiplier ko maanaam par 26, da lay jox 1976.
La ilaha illa.
1976.
Te mooy 1966 boobu mooy bi nga xam ne moom maanaam si lañ ko gis fii maanaam si àdduna. Kon muy koo xam ne maanaam kaw la dëkk, kaw la bokk, léppam maanaam kaw la. Dafa dëppoo maanaam léppam.
Ñun ñëpp ñoo ko bokk. Muy indi boo xam ne suñu Borom tabaaraka wa taala indil nañu ko Sëriñ Mbàkke Abdullahi. Mu di lu bokk ci moom, mu di ak leeram, di xam-xamam, di léppam, mu indi ñu ko ci kaw suuf ngir mu ñëw gindi si ñu. Kon loolu ñu leen ci ndokkeel te di leen ci sant bu baax, te di ci ndokkeel Sëñ Moustapha mi nga xam ne moom lañ fekk si. Suñ Borom def sëñ bi teg bis bi ci loxoom. Ñun waa Touba ak waa Ndakaaru ak waa Kaolack ñëpp fekk si ko fii, dundale ko fii ci Thiès. Ñu ngi ko ciy nuyu te di ko ci ndokkeel bu baax. Tey sant itam ñi nga xam ne ñoo doon waxtaan waxtaan bi te doon ko def ci ndigal sëñ bi. Ndax ñi doon wax ñëpp ci ndigalal sëriñ bi ci lañ ko doon defee. Moo joxe woon ndigal li ñu waxtaane, moo joxe ndigal li muy thème bi. Ñi ko doon waxit di ko traité, ci ndigalam ci lañ ko doon traité. Ñi jël kàddu ñëpp, ñëpp itam ci ndigalam ci lañ jëlee kàddu. Waaye nag ñi fi wax ñëpp, wax yëpp rafet na. Sëñ Souleymane li mu wax rafet na lool, sell na lool, tegu na it ci aw yoon. Mboolem ñi nga xam ne jël nañ kàddu ginnaawam itam noonu. Sëñ Cheikh Bamba mi nga xam ne moo yoroon micro bi, moom it wax dëgg am na ko solo lool. Sëñ Abdou Khadir li mu wax moom it am na solo lool, ak sëñ Afiya ak sëriñ Fall ba ci sëñ Mamour ak sëriñ Moustapha Mbaye, ñoom ñëpp kenn ku ci nekk li nga wax doy na sëkk waxtaan. Maanaam kenn ku ci nekk li nga wax doy na sëkk waxtaan, nga xam bu ca yamoon rek doy na sëkk. Rawat na nag bi ñëpp waxee, mu doon ndolleen, doonaat ndolleen, doonaat ndolleen, loo xam ne dolli ko nañ ko ci bis bi. Bis bi nag daa doon bis bu màgg ci ñun ñëpp, comme ni ma ko waxee léegi. Ndax sëñ Cheikh Bamba sax indi na ci ay tomb yu am solo. Ci noonu mu doon leerale aw dikkiinam. Te indi ci ay tomb yu am solo. Ci 1996 yi indi ci ay tomb yu am solo. Lañ cay dolli rek mooy 1996, 1976, yaakaar naa ci la gën a jamono. 1996 ci la tàmbalee teg nit ñi ci yoonu Yàlla, man mii ci laa sóobu. Nga xam ne kon 20 at booba sax sikkim sax defagu ko. Bi mu tàmbalee tarbiya nit ñi ak leen tarxee dañu yóbbu ci seen borom, saxagul sax sikkim. Nga xam boobu 20 at képp moom la am, ndax 76 ba 96 loolu 20 at rek la. Calendrier ba nga xam ne ci laa sóoboo woon ba fii ma toog di waxee yow mi ma denc ci samay waxande ngir barkeeloo ko. Nga dégg ci waxtaanam yi weesu ci fan yi mu doon wax ci 2016 bi, di wax comme seytaane doole ju ci amaat, dem na ba àgg ci ne sax numéro 6 numéro seytaane la. Kon nga gisaat kon léegi moom waxtu wi mu dikkee, nga gis jant balaa mën a leeral ak lëndëm dafiy nekk. Waa fekkee leer na naññ, leeral jant da amati njariñ. Waaye nag bu lëndëmee këriis comme nii mu lëndëmee rek, jant bi bu génnee day daal leeral naññ. Kon 6 jooju ak 16 jooju day daal taxawee kon ba tey ci dikkam. Kon jamono ji lëndëm na lëndëmaay boo xam ne war naa ñëw moom ngir leeral ko. Kon 76 la gën a jamono, 96 la tàmbalee teg nit ñi ci yoonu Yàlla. Bis bii ñu dundal fii, yaakaar naa mi ngi doog di am te bañ tàmbalee dox ci leer geeg léegi, bis bu ni mel boo xam ne ñoo jóg ngir dundale ko. Xëy na daan nañ fi ñëw, waaye nag bis bi ko ni mu mel nii moom, wax dëgg Yàlla mi ngi doog di mel. Te lii ci 2016 ci la am. Kon loolu kon leneen la loo xam doon ko waat na ci li Sëñ Cheikh Bamba doon wax. Kon nag nañ gën a sant Yàlla bu baax te gën koo jàpp, xam ne jëmm la joo xam ne ci boroomam la jógee. Tey lii mu am, jëlale naa bind gi nga xam ne suñu borom bind na ko ci moom, ndax lépp lu am rek dogal bu Yàlla. Damaa jëlale dogale asamaan yooyu nga xam ne moom dogal na ko ci moom ngir mu mën a nekk ci moom, waaye daf koo boole sonn, jaamu Yàlla, jaamu Yàlla yu métti yu tar soo koo am, yoo xam ne kuñ ne diw mi jaar na ci jaamu Yàlla yi, ne la am na nangam ji, da nga koy daal di gëm, da ngay xam ne yayoon na ko, ndax lim jaar ci ay nattu ak ci ay xat-xat, damaa jëlee la jaamu Yàlla, waaye lim jaar ci ay xat-xat rek ci wàllu addunaam, ku ci jaaroon rek ba wutu da nga seeti mi ne pexe. Moom nag loolu lépp mu muñ ko ngir Yàlla, sóobu yoonu Yàlla ngir Yàlla, di jaamu Yàlla ngir Yàlla, kenn fekk ko ca ku dul Yàlla ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak gaa yu baax yi nga xam ne jiitu woon nañu ko, ba suñ borom melal ko nii mu ko melal. Nga xam ne moom mat na sëkk te amagul sax 20 at, ndax bi muy am 20 at ci la ma tàmbalee tarbiya ci yoonu Yàlla. Te nit ki bu àggut ci Yàlla du mën a tarbiya kenn. Kon li ko Yàlla jox kenn ko koo jox lool, waaye itam sonn na ci lool nag soo ko am.
Kon nag ñuy ñaan suñu borom yàggal ko fi, bis bi ñu yàgg koo def te yàgg koo fekke te ñu yàgg cee daje ngërëmam, te bis bu ñëw rek raw ci nun bis ba nga xam ne moom moo wees woon. Te it suñu borom may ñu kàttan guñ ko mën a toppee ci baatin ak ci saahir, ca yar ba ak teggin ya ak lépp, ba luñ fa war a jariñoo ci moom rek ñu mën koo jariñoo ci ànd ko yar ak teggin. Yar boobu Yàlla ñu ko Yàlla defal ak teggin yooyu bañ mën a jariñoo ci moom. Ñu ngi leen di jotal it ak cantam, ndax kàddu gi ñuy wax xëy na lii dama ko wax jiital ko muy sama waxi bopp, waaye ñu ngi leen di jot it ak cantam ci yéen ñëpp, ci cantam ci sëñ Moustapha ci nam taxawee bis bi ak mbokki taalibe yi nga xam ne jàpp nañ ci ñëpp. Sëñ bi nee na mi ngi leen sant yéen ñëpp, mi ngi leen di gërëm itam, tey ñaan suñu borom nangul leen ko te fulal leen ko, dencal leen ko foo xam ne ak yàqu agu fa, te soppil leen ko itam ak leer woo xam ne daf koy sotti ci seen xel ak seen xol ak seen ruu, ngeen mën di dund suñu borom ci baatin, di ko mën di dund ci saahir, ba nga xam ne seytaan du am ci yéen aw yoon benn yoon. Ndax sëñ Fallu wax na ko, seytaane ku bari kàttan la, ku bari doole la, bari na lool ñoo xam demoon nañ ba sori, seytaane daaneel leen. Kon seytaane soosu nag fu ñu toll war nañ di muslu ci moom te bañ a naagu. Doomu aadama bi warut di naagu, daa war di muslu ci seytaane fu mu toll, di boole ragal ak yaakaar, maanaam di ragal Yàlla, di wattandiku lim tere lépp tey jëfe lim digle, te di ko yaakaar nag ci ne li muy def ci lu baax suñu borom mi ngi ko koy nangul. Kon nag Yàlla na ko fekk ay ati at te lépp suñu borom nangul ñu ko. Baax na, jërë ngeen jëf. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Mu demee ni te jàmm ak salaam, Yàlla nañu ko fekke waat ak jàmm ak salaam. Baax na, jërë ngeen jëf. Te sëñ bi suñu borom yàggal ko lool te may ko wér te mottali ay yéenam ci murid yi. Te ñun ñëpp it ñu ngi yeesalaat suñu jaayante ci moom te ci yéenewaale murid yëpp. Waaye ñu ngi leen yeesalaat suñu jaayante ci moom ak suñu jàpp ko te di ci yéenewaale murid yëpp. Waa kay, baax na, jërë ngeen jëf.